Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yi Touba Taïf TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci seen, di ñaan Yàlla suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ci mànd ak wér, ba mbooleem naa li nga xam ne naa na ko ngir islam ak diine ci yëpp, mu yeggale ko ak sagoom ci ànd ko mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Di ñëw rek di wax suñu xalaat bu gàtt ci li nga xam ne moo xew bërki démb ci Touba, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi fan yëpp, muy ci diggante Safinatul Amaan ak ñenn ci ay xale yoo xam ne wax nañ ne dañ doon football ci seen buntu kër. Safinatul Amaan fekk leen fa, ramasse yóbbu, dóor dóor leen ba pare fayeeku leen. Ñu gis nag ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom ñëpp xañ na ñoo bokk lu ñu bëgg, ñu ci sottante ay xalaat, ñu ci sottante ay kàddu yoo xam ne xañ na kàddu yu ñagas la. Ñu jàpp ne loola moom jàpp nañ ne réeroo la, waaye buñ waxtaanee dinañ déggoo, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Waaw, li ci ñëpp di ñaawlu nag, moom lañ ci ñaawlu, mooy dóor yi. Dóor yi moom yaakaar naa Safinatul Amaan seeni sart moom dóor bokku ci. Man wax dëgg Yàlla am na ku ma fa xam koo xam ne wax dëgg Yàlla sama xarit la bu baax, waaye dóor moom yaakaar naa ne bokkul ci sart yi. Sart yi daal yaakaar naa li ci bokk mooy bu fekkee koo xam ne dañ ko jàpp mu sol loo xam ne naka su dul noonu, dañ koy nangu solal ko loo xam ne méngoo na ak dëkk bi. Bu fekkee comme gone yi loolu ñu doon def football la, dañ leen di jàpp nangu seeni bal de football ba pare fayeeku leen. Bu fekkee ku musique daa dem, dañuy nangu matériel musique ba pare fayeeku ko. Mais jàpp naa ne dóor moom bokkut ci sart yi. Wante nag comme que dégguñu version Safinatul Amaan, li xale yi wax rek lañ mën a dégg, ñun foofu lañ mën a sukkandiku ba dégg leneen. Su loolu jàllee nag, mooy Safinatul Amaan rôle bi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi. Kenn ku nekk ci ñun rôle boobu nga am ci dëkk bi mooy sàmm war mooy dëkk bi, ndax Safinatul Amaan ban koy taxawal, dañ ko taxawal rien que pour sàmm war mooy dëkk bi, ndax Sëriñ Tuubaa moo sanc ab dëkkam, am lu mu fi bëgg, am lu mu fi bañ. Ay doomam di ay xalifaam, ku fi toog tim loola da nga koy feddali. Waaw, li sëñ bi bëgg ci dëkk bi moom lañ koy bëggal, li muy bañ tim moom lañ koy bañ le. Safinatul Amaan bañ ko fiy teg tim solution lañ bëggoon, waaye du woon pour jaxase wala pour xulo wala pour xeex wala pour dóore. Dañoo jàppoon ne buñ fi tegee Safinatul Amaan xañ na nit ñi dañ leen rusee. Sëñ bi moo sos Safinatul Amaan teg ko fi pour ñuy saytu war mooy dëkk bi. Du ñoom dongu. Yaakaar naa ne am na beneen kuréel boo xam ne tur wi lay fàtte, ñoom itam ci sàmm war muy dëkk bi ñoom ci lañ bokk ñoom itam. Su ngeen demee fu mel ne côté jumaa ja wala côté armeel ya, foofu yaakaar naa Muxaddamatul Xidma moo fa nekk. Ñuy def ñoom liggéey bu am solo, ndax gis ngeen liggéey bu am solo bi ñuy def boo xam ne ñoom ñuy wax boroom ñaari tur yi, heure bu ñu leen fi indee pour seen suul leen Tuubaa, waa Muxaddamatul Xidma ñooy def seeni détecté ba génnee leen, ba jàpp leen, ba génnee leen dëkk bi. Kon loolu lu am solo la. Safinatul Amaan nag liggéeyam moom dafa gën a compliqué, parce que liggéey boo xam ne yaa population bi yéen a koy bokk, say moroom ngay ànd ak ñoom ba pare boo gisee ñuy def naka su dul noonu nga bëgg cee wax, moo tax muy compliqué. Wante ñun ci suñu bopp, ñun taalibe yi, ñoo leen mën a jàppale ci benn côté, mooy du sax jàppale Safinatul Amaan, jàppale suñu bopp la. Mooy Sëriñ Tuubaa mi sanc ab dëkk ba koy sanc mu metti lool. Ci ñaari mbir doo nga taxoon mu sanc ko, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Bi mu paree ñu teg ay ordonné dëkk bii kat dañuy tere ku fi tux publiquement, maanaam nga taxaw ci mbedd mi yor sab cigarette di tux di dem, dañ ko fiy tere mu leer ñëpp. Dëkk bi dañuy tolle sol jigéen ku fi sollu gàtt, jigéen ku fi sollu yaraax, jigéen ku fi teg greffage ba ci ay xef, yooyu yëpp dañ ko fiy tere. Wante xam ne dëgër bopp bu nit ñi dëgër bopp moo waral sax Safinatul Amaan dikk, mais bu nit ñi nooyoon nañu war a nooy, kon Safinatul Amaan du ci am. Comme que nag Safinatul Amaan am na ci ba pare.
Nañu fexe ba Safinatul Amaan ku muy yedd ku nekk na nga xam ne yeddul la ci force am, ndax ñoom Safinatul Amaan du garab bu ñu leen takkal, duñu ay police, duñu ay gendarmerie, du garab bu ñu leen takkal te boo xamante ne dañoo wuute ak doomu aadama yi. Ay taalibe yoo xam ne dañoo jaayante pour sàmm war mooy Touba. Kon nag ñun côté boobu ñun tam nañ fexe ba Safinatul Amaan même bu fi amee, jàpp naa ne bu doon jàpp ci dëkk bi kenn day jàpp koo xam ne gan la fi. Ñu ne moom kat kam jàpp tey gan la ci dëkk ba, moo ñëw bëggoon faa def loo xam ne naka su dul noonu. Waaye Safinatul Amaan buy demee bay amanteeg waa dëkk bi, ci nga xamante ne si ne Safinatul Amaan bii amanteeg yow mën naa am yéen a bokk benn koñ. Loolu jar ñu seetaat suñu bopp. Waaw, gone yi nag liñ leen def moom metti na, wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Man nag xamuma leen, kenn laa ci xàmmee ci réseaux sociaux yi, mooy ku ñuy wax Noble. Noble moomu nag moom dama koy wax ne moom xale la bu ndaw dëkk Touba, nekk ci réseaux sociaux yi ba ñu bari xàmmee ko ci. Kon moom tam nay fexe ba image am na koy wone ci loo xamante ni si ne day méngoo ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Di ko waxaale ak waa tiktokeur yi nga xam ne ñëpp Touba lañ nekk, yéen ñi nga xam ne Touba ngeen dëkk di génn ci réseaux sociaux yi, seeni image day leen ko sàmm, ndax internet dafa yaatu. Na ngeen fexe ba buñ leen dee gis, nañ leen gis ci li nga xam ne moo neex sëñ bi. Su ngeen dee wax te na ngeen wax loo xamante ne day yokk yoonu sëñ bi, loolu na ngeen ciy insister ca bàyyi folklore bi. Naam baax na xañ na ci yéen, waaye ab taalibe moom fu mu nekk rek day wane bon exemple ne taalibe Serigne Touba, rawatina nga nekk ci dëkku Serigne Touba bi. Waaw, ñun ñu dëkk ci dëkk bi nag dafa war a am lu ñu war a bàyyi xel bu baax ci dëkk bi, mooy comme ni ko Serigne Touba waxee woon, loo ma jegeñ jegeñ ci toppoo samay ndigal yaa ma sori, waaye loo ma sori sori ca nekk ci samay ndigal yaa ma jege. Kon nañ fexe ba ñun jege sëriñ bi, mooy niñ koy jege mooy li muy digle ñu di ko def, li muy tere ñu di ko bàyyi, mooy tax ni ñu jege sëñ bi. Waaye maa ngi yeewoo Touba nekk ci lu la neex taxut nga jege Sëriñ Touba. Sëriñ Touba mën na laa boole bañ a boole ci ñosam, waaye ka nekk ba ca àll ba ci lépp lu sëriñ bi digle lam ne ca àll ba sax la Sëriñ Touba di tere ca Touba du ko def ca àll ba mu nekk, kooku moo jege sëñ bi. Kon ñi nga xam ne yeewu ci dëkk bi nañu góorgóorlu ci loolu ba Sëriñ Touba boole ñu ci boppam, ñu dëkk ci dëkk bi ci dundal dëkk bi, waaye dëkk ci dëkk bi ci ba na dundoo dëkk bi. Ñaar yi dafa am koo xam ne dafa dëkk ci ab dëkk rien que moom pour dund ci kaw dëkk bi, am koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi pour dundal dëkk bi. Nañ fexe ba bokk ci ñu dundal dëkk bi. Wax yu sew yi ngeen ciy def nag yéen ci seen biir daanaka jaru ko. Safinatul Amaan mooy yéen, yéen yéenay Safinatul Amaan. Xañ nekkut ay kàddu yu ngeen weccante ba loola am, wante lépp na ngeen xam ne yéen a bokk benn bëgg-bëgg, yéen a bokk kenn ku leen yilif mooy sëriñ bi. Kon nañ ko waxtaane rek ci njëkk ak teraanga, ca yéen tim ngeen fexe xoolaat fu ngeen tegaat seen tànk ba bu ëllëgee bu ñu leen gis ci lenn loo xam ne dañ koy tere ba ngeen di am lan teg ñi koy tere. Ndax am na loo xam ne bu ko nit fekkut ci yow, gisu la nga di ko def, du am ci yow benn accès bay am ci yow lenn lu muy def ci yow. Lu mat a bàyyee xel la. Dëkk bi dafa wuuteeg dëkk yu bari. Waaw, kon góorgóorlu leen ci loolu, lu ngeen ci man ngeen di ko def ci ndigal yi, tere yi bu ngeen ko mënee bàyyi tifaaxal ngeen bàyyi ko ca baña ne damay def ba Safinatul Amaan dikkaat. Déedéet, du noonu, parce que defu leen ko Safinatul Amaan. Borom dëkk bi sancub dëkkam ne bugguma fi lii, moom ngeen koy def. Waaw, Safinatul Amaan moom ay taalibe rek lañ yoo xam ne dañuy defi ndigal. Tey ji bu sëriñ bi ne woon Safinatul Amaan buggutul mu am ci dëkk bi, Safinatul Amaan dootu fi am. Te jàpp naa ne bu ñëpp defee, kenn ku nekk def na sa bopp ne man du ma def lu Sëriñ Tuubaa di tere ci dëkk bi, kon Safinatul Amaan du fi amu yoon. Kon yéen ñëpp da ngeen a war a xam ne loolu ngeen war a def seen xel yi. Safinatul Amaan ñëwuñu pour corriger leen, Ñëwuñu pour yar leen, dañoo ñëw rek pour jëfe ndigal wor mooy Touba. Wor mooy Touba nag, képp ku dëkk ci dëkk bi ci nga bokk, da ngaa am part de responsabilité pour bokk ci ñiy wormal Touba. Bu ëllëgee nga xam ne yow doon nga wormal Touba. Waaye xuloo bi ci réseaux sociaux yi ak xastante bi, waxtante bi, kenn ku nekk di wax sa morom wala nga koy tontu, yaakaar naa ne loolu moom amu solo. Waaw, kon man loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Beneen bi ma ci dool nag moom, xam naa ne moom dana reelu, ndax démb dañoo dóor 5000 francs fii. 5000 sax bëriwul, waaye dama leen doog a wax ne la dëkk bi daal xam naa ne xaalis false banque moom. Ngeen bàyyi ci xel bu baax, yéen commerçant yi. 1000 boo xam ne baaxut dañu ko jox fii suñu place démb. Kon ma xam ne xaalis bi dugg na ci dëkk bi, ngeen ci bàyyi xel. Kon ci joxati ab xaalis, taxawal vérifier ko bu baax. Waaw, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, di jégalu ñëpp. Bu kàddu yi dëgëree nañ ñu ko jéggal, ci xam ne ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, dëkk bi rek moo ñu ñor. Yaa ngeen jëf.